Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin wa ala man ixtafa asaarahu wastanna bi sunnatihi ila yawmi din. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi amaat mbégteem di leen nuyu nuyoob lislaam ci seen émission yi nga xam ne baaxoon nañ leen ko amal fii ci Ndiobène TV ngir wàccaayu jàmbaari lislaam ji nga xam ne moom lañ bëgg a waajal bisam bu màgg bi mu woote woon ngir ñu sant la ko sunu borom tabaaraka wa taala, muy Cheikhna Omar Diop. Tey jii ñu ñëwaat ci ñaareelu émission bi nga xam ne Alañat Saqaafiya bi nga xam ne moom lañ dénk li jëm ci wàccaayu màggal gi ci wàllu waxtaan yi, mu ànd kook commission communication bi nga xam ne sëñ Maxtaar mii mooy njiit li, ñu fas yéene leen a dalalaat tey ci kàdduk président sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, waaye doon kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci ëtt bi. Tey lañu saxaafiya tànnal ñu ko ngir mu war a doon sunu gan tey, ak sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo yore communication bu màggal gi. Xam naa damay jox sëñ Cheikh Diop kàddu gi mu nuyoog mbokk yi, su ko defee joxal ma micro bi sëñ Maxtaar mu nuyoog mbokk yi, su noppee ñuy door a tàmbali waxtaan wi. Sëñ Cheikh Diop, bismillah.
Alhamdulillahi allazi wajaba an nahbudahu wa naxaafahu fi kulli xaal, summa salaatu wassalaamu ala man ittabi xayri sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa dayra man xafahum ila yawmi sual. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi yeesal suñu nuyoo te di ko sof ci nuyoo yi sëñ Naar mi nga xam ne mooy modéré jataay bi ñu teewe tey. Gannaaw ba ñu nuyoo kilifa bu màgg gi Serigne Malick, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ñaanal kilifaam Cheikh Moustapha Mohamed, waaye di ñaanal Cheikh Modou Muntaxa mi nga xam ne mooy suñu lépp, doon ki nga xam ne moo yor doxinu yoonu murit tey. Ñaan Yàlla mu yàgg fi lool ak ahlu maaram gépp. Di ñaanal njabootu sëñ Omar gi, sëñ Xalifa mi nga xam ne mooy yor kàddu sëñ Malick gi tey jëwriñam, ak njaboot gi nga xam ne ñoom la seqal ëtt bi. Di nuyu waa commission culturelle bi yëpp ci taxawaayu sëñ Ibrahima mi nga xam ne moo ko jiite, waaye sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo yor liggéey yi ak ñi mu ko àndal. Di nuyu sëñ Maxtaar mi nu toogal di président communication bi, ak Serif mi di modéré jataay bi tey secrétaire général bu fédération bi. Di nuyu njabootu sëñ Omar Diop gépp, di wax ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal Yàlla suñu borom mu defal nu tawfeex ci yitte yi nga xam ne moo waral suñu jataay yi, muy waajal santuk sëñ Omar gi.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop ci nuyoo yu am solo yooyu yi nga xam ne moom la yëkkati jëmee ko ci mboolem mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina njabootu sëñ Omar bi. Xam naa kon dañuy jox sëñ Maxtaar moom it mu nuyu mbokk yi, su ko defee ñuy door a door liggéey bi. Sëñ Maxtaar, bismillah.
Aouzu billahi min mayli li xayri rida wa min sududi amma sunna aw furida. Alhamdulillahi sil xufraani wal karami, summa salaamaani abdal xalqi kullihim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp, di siyaare dawlu Sëriñ Omar bi yëpp ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Amadou Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, di siyaare jëwriñam ji ko nekkal fii ci kër Sëriñ Omar di Sëriñ Malick, di xalifa Sëriñ Omar, suñu borom yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja, suñu borom bàyyi ko fi mu ànd ko ak njaboot gi yëpp ba sottal naal yi. Di ko sant la Yàlla ci wàccaay wii nga xam ne moom lañ nekk ngir waajal bisu maamam ju tedd joojee nga xam ne moom la fi wut, muy bis bi mu wooteeloon boppam, wax ne 14 fan ci aw tabaski nañu ñëw Mbàkke santale ko Yàlla. Looloo waral jataay bii mu bokk ci waa communication bi seeni xalaat ak seeni yitte yëng ak yëngu, ñu jëmale ko ci fàttaliwaat bis bi, waaye fàttaliwaat jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku, jàngataat dundam nga, waaye jàngataat ay tomb yoo xam ne dinañ ko mën a yóbbuloo, def ko yóbbul wàccaayu ruux.
Waaye mu doon wàccaay woo xam ne wàccaay wu am pas-pas lay doon ngir fàttaliwaat jëmm yu tedd yooyee, dana tax xol yi mu beesaat ci xol yi, ñu mën leen dund te mën leen roy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Maxtaar, jërëjëf sëñ Cheikh Diop. Ginnaaw bi ngeen nuyoo mbooloo mi, xam naa kon dañuy dellu si ci tomb yi nga xam ne moom la nga saxaafiya bi waxoon ne moom lañ koy waxtaane. Lépp jëmoon ci sëñ Omar ak xam-xam. Ñoo xam ne tomb màggal gi mooy tomb xam-xam, njariñ yi nga xam ne moom la am ak mag ñi coono yi nga xam ne moom lañ doon jànkoonteel ci jëmbat ko. Loolu moo taxoon ñu dalaloon ci émission bi ñu weesu Serigne Baraan mu ko ak Serigne Bay Daara, waaye dalaloon Serigne Cheikh Omar Makhtar ci mu waxtaane Serigne Omar ak tasawuf. Tey jii loolu moo ñu yóbbu ci ñaari tomb yi rek lañ koy defaat, mooy dalal sëñ Cheikh Diop mu waxtaane Serigne Omar ak xam-xam, waaye dalal sëñ Makhtar mu waxtaane ci Serigne Omar al muy xaajiri mujaahid. Kon dañuy njëkk a jox sëñ Cheikh Omar taxawaay bi nga xam ne xam-xam am na ko ci lislaam, waaye def ay tegtalam ci Serigne Omar radiyallahu anhu. Kon sëñ Cheikh Diop, bismillah.
Jërëjëf Serigne Naar. Dafay mel ne sunu jataay gi nga xam ne dañ ko jataayee ngir waajale ko bésu Seexuna Omar Diop boobu, indi sunu waxtaanu tey jëme ko ci ak dundam. Dañuy ubbee rek ci jëmm ju tedd la woon joo xam ne mi ngi bàyyikoo ci ñaari waajur yu tedd yu ko Yàlla wërsëgale, muy sëñ Massamba Diop ak Soxna Ndak Mbeng. Mu ganee àdduna ci njeretel saar yi 1855. Nga xam ne Yàlla wërsëgale na ko waajur yoo xam ne danoo fànnoo xam-xam ak daaray alquran. Moo tax boroom xam-xam ba ne woon min al mahrufi anna Cheikh Serigne Omar Diop mulaaxan bi tasawufi wal mutasawifuun munsu sixaarihi wa dalika ma dafahu ila suruxi bil baxsi an cheikhi wa murabbi. Ni Yàlla waxe ci alquran, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wattaqu ilayhi wasila. Loolu moo tax fa an xamalaahu alayhi bi liqaayi qutbul akbar wa Xaadimu rasul alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy yóbbee Serigne Omar ci mu dajeek Cheikhul Xadim. Nga xam ne dund gi ni mu nekkee xam-xam mooy njariñ lim am meññit mi ëmb àdduna ak alaaxira. Te Serigne Omar lenn la ñu fi bàyyi muy xam-xam akuk taalibe. Mu doonoon boroom xam-xam boo xam ne ku jëfandikoo xam-xamam la. Am na mag mu baax mu doon wax ne àdduna ñaara fi ne, xaalis ak xam-xam. Daan ne xaalis lu jafe am, wuti leen xam-xam ndax dana tax mu boole leen ci nit ñi. Serigne Omar léppam doonoon xam-xam. Moo tax bi muy am 25 dégg nañ ci borom xam-xam yi ak mag ñi ñu ne nettali na ne bi mu amee 25 ci la làq mboolem fànni xam-xam yi, ba sax Yàlla wërsëgale ko mu bokk ci mu jaddid yi bëggoon a taxawee umma Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon xam-xam mooy ndono li, te am réew xam-xam ak liggéey moo koy jariñ, waaye am pénc xam-xam ak yar mooy tax moom it moo am développement. Te loolu mooy ndonal li nga xam ne moom la fi Serigne Omar Diop bàyyi. Kon sunu tomb bi day jëm ci njariñal sunu dund muy xam-xam ngir fi jamono toll, muy lëndëm bu ànd ak woru. Loolee nag sëñ Omar jañ woon jëm ci teel a joxoñ bokk yi ak taalibe yi ci nasiha bu am solo ba mu bindoon, nga xam ne daf caaxoon ca biir: wa man araada an yutihi laha fi haza zaman bil iltifaati fal yakun bi yadi seyxi murabbil mursidi kaamili seyxi Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Kon ba tey mi ngi ñuy joxoñ xam-xam fi mu ko yóbbu ba mu mën a wax ak àdduna bu lëndëm bii ci ko bëgg a tekkeeku jëm ci topp Yàlla te topp ko ci sunna alayhi salaatu wasalaam. Na wut ku koy gindi, ku koy yar, koo xam ne dana ko xamal ba mu mën a tege ci li Yàlla bëgg. Xam-xam nag bu ñu ko dee wax mooy bu am yar. Xam-xam yëpp a yab, waaye am nañ gënante, waaye ci jamono nii mu tolle ci suñu dee ba ci suñu biir waxtaan danañ indi ràññee gi ci nekk ba tax ñuy wax xeeti xam-xam yi am. Waaye bi gën ci xam-xam yi daal mooy xam-xamu daal, nga ne moom la suñu borom wax jàppal ci loxol gone gi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci téere ba, yóbbu ko ca sëriñu daara ba, mu ne ko baasi niim, Yàlla goreel ko, goreel ay waajuram. Loolee xam-xamu daara moo ko am, te it mu ëmb mboolem njariñal xam-xam yépp. Te dund gi muy environnement bi, muy jaww ji, muy lépp, xam-xam mooy tax nga mën cee jariñ.
Penc mi nga nekk, xam-xam mooy tax nga mën cee jariñ. Xam-xam mooy tax nga mën a xàmmee bidaa ahsan ak bidaa sayya. Yooyu yëpp dana feeñ ci biir waxtaan yi nga xam ne fas nañ ko yéene liggéey la Serigne Omar. Soññu njaboot yi, soññ suñu bopp jëme ko ci gëstu ji xam-xam suñu kemt lay kattan, jëme ci jàngi xam-xam suñu kemt lay kattan. Dana taxit ñu xam ki nu àndaloon, fi ko xam-xam fi mu yóbbu xam-xam ak ni nga xam ne noonu la tolloon ci xam-xam. Xam-xam bu am ak yar, ndaxte ku amul xam-xam da nga dund ci lëndëm baa ñu dugal la ci, waaye ku amul ab yar da nga réer baa ñu réeral la. Xam-xam bu àndut ak yar day waral nit ki ànd ak bew baa nu bewloo la. Kon xam-xam ak yar munta ñàkk ci dund gi. Wa kullu muslim alayhi ilmu ma yaqaahu fi ahwaalihi. War na ci bépp jullit nag lépp lu muy bëgg a tabbi ak lu mu mën a doon mu xam ko. Li kulli ma yanfawha mustajliba an kulli ma yadruha mujtaniba. Lépp loo xam ne rek njariñ la, xam-xam moo lay jañ jëmale ci nga gaawe loolee, waaye lépp loo xam ne loraange la, xam-xam mooy taxaw temm nag ci nga bàyyi loolee. Njariñal xam-xam bokk na ci waxat ata man maata fi taallumi ma baynahu wa bayna al anbiyaahi ila li nubuwa, ak fi daraja yonent toll. Waaw, addisa wax ne nit ki bu faatoo ci jamonoy sàkku xam-xamam, digganteem ak yonent yi dara dox ci lu dul nubuwa. Xam-xam dana tax nu xàmmee ni nu war a toppee Yàlla ba duñ ko bokkaale. Xam-xam mooy tax nga xàmmee bidaa saya ba doo ca tabb, waaye nga xàmmee bidaa ahsan ba doo ko dàq. Ndax it bari àlle na ñuy taxaw temm ci bidaal mbir te xam ne jamono moo ko dépassé. Tey bu ñu xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fas wam daan war tuddoon sakwa, doonoon fasu jamono, fasu xonq wu rafet couleur jibu jëb. Tey ci jamono jii su doon oto amoon na, oto bi gën a seer ci oto yi lay doon, ba ca gëléemam xaswaak jatwaa yépp yu tànnu la ci biir seeni melokaan. Am na mag mu baax mu bàyyi ko fii ci magi lislaam Sénégal gi dem Makka, toog ak buur ba ba waxtu xéwal jot, mu laaj kuddu, buur bi ne ko lii bidaa la, mu nangul ko ko. Waaye ñu dem ba toll ci dem Kaaba ga, buur bi indi oto bi gën a seer bëgg a dugg, mu ñëw ci ay tegginam ne ko yonent bi daawul dugg ci oto, ci mbaam la daan war wala gëléem. Ah, mu xam ne kii ne kon boroom xam-xam la. Kon xam-xam bu ànd ak yar dana yóbbu nit ki ci mu xàmmee bidaa saya ak bidaa ahsan. Bari na yu ñu dàq yoo xam ne jamono moo ci tollutoo. Boo xoolee nodd bu njëkk, Bilaal ak ña daan noddal yonent bi dañ daan yéeg ca kaw di wëlbatiku, noddu féete fii, noddu féete féete ngir woote ba. Tey rajo yi moo taxawee taxawaay boobu, yonent bi fekk fii ay rajo. Kon Yàlla nu Yàlla defal xam-xam boo xam ne danañ xàmmee bu baax fi nga xam ne fii lañu teg suñu tànk. Waaye xam-xam nag bu ànd ak ay teggin mooy tax nga xàmmee kon ñetti barab yooyu: barabu cosaan, barabu ibaada ak barabu kàccoor. Barabu cosaan mag ñaa ko moom. Bari àll na lu mag di def loo gisul ci téere, su dee boroom xam-xam bu ànd ak yar ak teggin nga da nga cay maanu. Bari àll na barabu kàccoor nag moom bidaa saya dafay tabbi, ndax ñoom lu jublu ci seen bànneexu xol ca la ñu nekk. Amaana du ko teg ci benn téere, amaana du ko teg ci dara. Boroom xam-xam nag, boroom xam-xam yaa ko moom, moo xam ndaw la, moo xam mag la. Loolee taxoon boroom xam ba ne woon al ulamaa wirasatul anbiya, boroom xam-xam moom ñooy ndonal yonent yi. Kon nanu farlu te am yitte ju kawe ci xam-xam, ndax ñu doon boroomi xam-xam, wala ñuy gëstu xam-xam, wala ñuy toog ak boroom xam-xam yi, wala ñu bëgg boroom xam-xam yi, te buñ doon ba ko juróomeel muy dëkk ci di leen dingat ak di leen xoole neneen. Loolee Alxuraan waxoon na ko ci farlu jëm ci xam-xam rek, wala siina jaadu fii na lanahdiyannahum bi jaadu. Loolu nag ndimbalal Yàlla la, waaye farlu ay wayjur, ndax lépp lu nekk ci nit rek gannaaw Yàlla jaar na ci loxo ay wayjur, ndax wayjur yi moo lay taxawee. Moo tax hadis ba ne woon fa kullu mawludin ala fitrati islam lakin aslahi yu awidaani yu majjisaani yu nasraani. Kon wayjur yi nanu wut, nanu wattu seen bopp ci seenu njaboot, jëme ko ci xam-xam ak yar, ndax keral seen bopp ci li yonent bi wax ne kullukum raahin wa kullu mas'uulun an ra'iyyatihi. Nit ku ne sàmm nga tëllëg des na la laaj la doon sàmme. Loolee alhamdulilah Serigne Omar loolu la xamoon, moo tax mu bàyyi fi ndoonal xam-xam ak taalibe. Xam naa foofu lañuy taxawee gun sëñ Naar ba micro bi jël soit incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diop ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom la ubbee, muy xamal nu dëgg-dëgg Njariñ li nga xam ne xam-xam am na ko, waaye njariñ li nga xam ne it sàkku xam-xam am na ko, ak tolluwaayu jamono xam-xam yi nga xam ne ñoo ci ëpp njariñ, comme ni nga xamee ne noonu la ko mag ñi daan waxee, nga xam ne doomu aadama bu ne li gën a yay ci ak dundam mooy comme ni nga ko waxee, mooy fexe ba sàkku xam-xam bu yéwénal ak jaamu Yàlla. Awalu ma yajibu ala al mukallafi taxsiitu saadihi min al imaani, fexe ba xam-xam bi nga xam ne daf koy tegtal ak gëm Yàlla mu daat koy fexe xam. Suma maarifatu maa yuslihu bihi farada aynihi, su paree nag li nga xam ne mooy ay faratay jëmmam lay tax mu mën a yéwén, muy xam-xam ba ko cay làmboo mu daat koy xam. Loolu mooy ëpp doole ci li nga xam ne moo njëkk a yaay ci ab jullit bu ne di am mukallaf, moom la laytaaya ay kàddoom. Kàddu yu ñaareel it feeñ na ci waxtaan wi, mooy xam-xam bi nga xam ne moo ëpp doole ci xam-xam yi, moo wax nga ko léegi, muy xam-xamu daara, ngir mooy xam-xam bi nga xam ne mooy sàmm doomu aadama ci wéetal suñu borom tabaaraka wa taala, jaareloo ko ci aw yoon, mooy mu kennal suñu borom, comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikhuna Ahmadou Khadim waxe, wa afdalul ulumi bittilaaqi tawxiidu rabbina bila shiqaaqi. Xam-xam bi ëpp doole te gën mooy xam-xam bi lay xamal wéetug suñu borom tabaaraka wa taala, muy tawxiid, xam-xam bi la koy jàngal. Loolu moo tax mooy xam-xam, mooy xam-xamu daara, mooy xam-xam bi lay xamal kenn suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye wax nga ne it xam-xam moom dafay bokk ci li nga xam ne moom la mag ñi daan def muy seen laytaayu dëgg, moom lañ daan def muy seen njëlbeenu takkaayukaay, comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikhuna Ahmadou Khadim jële def ko muy ay ponk ci yoonam wii nga xam ne moom la doon woote. Ndax dafa wax ne yoon wi moom ñetti arkaan rek la am, te dafa bokk ci rukkunu yooyu muy al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ nag mooy bu lay xamal suñu borom tabaaraka wa taala, di la xamal na nga naka ngay def ba jaamu ko. Ñaareel ba muy al adabul mardiya, muy teggin yu nu gërëm. Teggin yu nu gërëm des koy jaarale ci ab xam-xam. Loolu moo taxoon Cheikhna Ahmadou Khadim doon wax naan bokk na ci xam-xam yi ëpp xam-xam bala lay jariñ sax mu ànd ak i teggin. Loolu moo tax masalu lazina xumila tawreeta suma lam yaxmiluha ñëw ka masalil ximaar yaxmilu asfara. Nit ki su bari woon ab xam-xam ba mel ne ku jeexal téere yépp te jaarewu ko ci ay teggin, amul ay teggin yu mu làmboo, dafay mel ne am mbaam moo sëfoon ay téere. Loolu nag mooy tax njariñu xam-xam ndakate mooy jëfe, te jëfe gi mooy jaare ko ci ay teggin, fexe ba li ngay xam nga di ko jëfe. Kon ñi ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wi ak am solo gi nga xam ne moom la am solo ci fi nga ko bàyyee, xam ne jombul suñu ci delluwaatee insha allahu tabaraka wa taala da nga ci gën a dikk ci tomb yu ko yu yeneen yi ci biiram te muy tomb yu am solo. Kon bu ko defee dañuy ñëw ci sëñ Maxtaar mi nga xam ne moo waroon a waxtaane a Cheikhuna Omar al muhajir al mujahid. Lan moo tax sëñ Omar ñu koy woowe al muhajir al mujahid, sëñ Maxtaar?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh Diop ci tomb bu am solo boobu nga jàngat, muy Sëriñ Omar ak xam-xam. Xam naa dafa mel ne comme ni ko Sërif waxee léegi rek ci tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéenee jàngat ci biir waxtaan wi, mooy Cheikh Omar Diop al muhajir wal mujahid. Dafa mel ne tur la woo xam ne miin nañ ko ci am mbindam, nga xam ne bëri na fu muy bind ci ay bindam adresse boobu mu tuddee ko boppam. Waaw, loolu nag laa xar woon ndax innal insaana ala nafsihi basira. Xëy na ci gis-gisam moom ñaar yooyu daf ko ñoroon ci ak dundam, te loolu dina feeñ ci yu baree bari ci ay buñ la waxee taarixam. Muy moom dafa mel ne Yàlla daf ko ñoroon, ni ko boroom xam-xam bi mu koy melal wax ne kaana suufiyan xaqiqan saa himmatin aliya wa haybatin wa waqaar wa kaan yusaahimu fi tanmiyatil ardi wa taamiraha. Moom mujaahid googu mu tudde woon boppam, dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne almuhaajiru mooy koo xam ne man haajara maa nahahullah, ki nga xam ne dafa gàddaay li ko Yàlla tere lépp. Te Sëñ Omar nag loolu dafa bokkoon ci ay yitteem moom, bam xasee xàmmee rek ànd ak Cheikhul Khadim, La gàddaayoon mbooleem luy nuru ay bidaa wala ay mbaax yu mu fi fekkoon te yooyu lislaam gërëmu ko. Loola waroon nag mu tudde boppam almuhaajir. Waaye almujaahid nag man jahada nafsa, moom dafa xeexoon ak bakkanam ba fexoon ba jamono ba not jamono mën a ànd ak moom. Waaye moom jamono notu ko woon, ndax dina feeñ ci biir waxtaan wi. Ku ne xam na ne ci ay taxawaayam keroog bi sëriñ bi noppee ci moom ba yabal ko ne ko dellul njàmbur, te boo demee nga jàpp fa sa njàmbur, ku ne xam na ne yitte ju kawe moo ko yóbbuwoon ci maanaam dëkk yu fasanti ko yu mu sañcoon. Muy yaakaar naa bokk na ci dëkk yi njëkk yi taarix njëkk a saxal ne njëkk na faa dëkk ginnaaw Cheikhul Khadim, xëy na mën naa mu am fu mu jaaroon, waaye muy Mbaar Sekk di daarul ibadati, te ku ne xam na ne ci nekk sëriñ bi la fa dëkkoon. Foofa damay wax ne jamono yi rek ñun ñi fa demoon di def visite, boo fa demee ba xool asaar ya xam ne moom ma fa nekkoon nit ku moomoon bakkanam la, waaye ku gàddaayoon li ko Yàlla doon tere la. Ndax bokk na ca yooyee rek muy fexe woon na ba moom ci ay fikraam ak gis-gisam bu sori fu mu mës a dëkk, maanaam jaamu Yàlla ak liggéeyal suñu borom rek la moo taxoon mu dëkk fa. Waaw, loolu feeñ ci ay dëkkuwaayam, waaye loolu sax feeñ na it sax ci ni mu sore woon fu la mas a wax ne fa la dëkk, maanaam gàddaayoon na fa ba luy nuru bakkan, luy nuru maanaam lu bakkan sax daawu ko fa gis, waaye luy nuru sax maanaam di dund maanaam bànneexu bakkan moom suñu borom dimbale woon na ko ci. Muy daana fexe ba nit ñi bu dëkkee mu dëkk ba sori leen, ndax bokkoon na ci ay maqaalam daana wax ne dëkkub taax muy dëkkub teeru day yàq ay jigéen ak i gone. Loolu moo ko indi woon fii. Gis ngeen fii dëkk bee dëkk ba agsi fekk si ko fi, waaye bi muy ñëw Mbàkke Bawol gii bokkoon na ci maanaam moom gis-gisam bu sori, dafa wax ne li mu bëgg dafa ñag ak njabootam ba bëggul kenn ku leen rax, moo waral moom mu bëgg a sori dëkk bi. Loolu nag su ko waxee yomb naa xam, ndax Sëriñ Omar bi ko Yàlla dimbalee bokk na ci yam doon ñaan suñu borom te Yàlla nangul ko ca, muy tawasul googu mu tawasuloon ci Seexul Xadim wax ne ayaa cheikhi wa ruuxi wa jussati wa junnati ad'uka bi juudika wa karamika bi an tajala nasli sakaran wa unsa min ibadillahi salihina. Loolu daf koo ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ko ba noppi nag mu fexe ba rawaale njabootam. Waaye bokk na ci maanaam noonee mu bëggoon lim def ci njaboot gi mu doon loo xam ne dafay wasaaroo, muy ni mu fexe ba jaboote ko. Muy Yàlla dimbali na ko moom bi Cheikh am bi Sëriñ Tuubaa noppee ci moom, magam ji nga xam ne mooy Njaay Naar wala di woy juróom, wax nañ ne bokk na ci ñi ko njëkk a ànd ak moom ci pas-pas, xamal ko nag soo ma damay mag, waaye soo ma fekkoon ma man dinaa ànd ak yow ci lii la Seexul Xadim nii nga jële ci Seexul Xadim, waaye mu jébbal ko njabootam googee. Waaye Sëriñ Omar mag ñooñu àndoon ak ñoom bokk na ci li ngay xam ne moom almujaahid la, maanaam loolu yitte ju kawe moo ko may, mooy fexe na ba ñooñee la Sëriñ Tuubaa defoon ci ñoom, ñoom ñëpp mu def ko ci ñoom. Muy loola la ci jiitu mooy dafa ànd ak ñoom di wut Yàlla ba ñoom ñëpp ñu neen batt ak suñu borom, kenn ku ne mu noppi ci yow, waaye mu xam ne doomu aadama bi faw munta ñàkk di samp kër, njaboot gi di yokk, waaye mu xool ci aw jiwoom wa gën a tànn, mu daal di fas yéene jël jiwoom wépp daal leen di joxaat aw jiwoom. Loola waraloon Sëriñ Omar maanaam mbooleem soxna yi nga xam ne mooy doomi jigéen yi ko Yàlla dénkoon, magam yim defar bañ tànn, nga xam ne xam na ne xeex na nag seen bakkan ba lim doon woote ci mujaahid ak muhaajir yépp def na ko ci ñoom, mu yëkkatiwaat ñoom ñëpp gërëme leen ko. Kon loolu rek mooy benn la ci ab jéego bu nu mën a xam ne Serigne Omar loolu mu tudde woon boppam mul al muhaajir wal mujaahid, loolee rek buñ ko yaatalee développé lim liggéey ci askan wi rek, kon dana la wane ne moom al muhaajir wal mujaahid.
Def sëñ Maxtaar ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom nga daaneele ci Cheikh Omar al muhaajir al mujaahid. Loolu nag dafay mel ne tur la woo xam ne soo jàngatee dunduk Serigne Omar gi comme ni nga ko waxee, lépp dafay delluwaat ci ñaari baat yooyu yi. Ndax wax nga léegi nii ne al muhaajir mooy man haajara maa naxaahullaa, Koo xam ne dafa gàddaay terey suñ boroom tabaaraka wa taala yi. Wal mujaahid maa man jaahada nafsahu. Jihaad mooy jihaad gi ëpp doole, mooy jihaad ci sa bakkan. Te loolu mooy li yonente bi salallaahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi keroog bi mu leen tegloo ngàndaay yi, wax leen ne kon jóge nañ ci jihaad ju ndaw ji, ñu ngi door a tàbbi ci jihaad ju mag ji. Saxaaba yi ñépp ku ne di xalaat jihaad ju mag ji lan la, mu ne la mooy jihaatal sa bakkan. Loolu nag sooy xool ci digganteem ak Sëñ Tuubaa moom lépp dafay delluwaat ci loolu, ndax ku ne xam na ne keroog bi ko sëriñ bi yeewee fii ci Daaru Marnaan daf koo dénk lu am solo luy tegtale al muhaajir al mujaahid, ndax daf ko waxoon ne Omar kaay nga dellu njaambur jàpp fa sa njaambur. Lan moo tax Sëñ Tuubaa delloo ji ko njaambur? Mooy bi mu ànd ak Sëñ Tuubaa moom njaambur la gàddaaye woon ay bokkam, gàddaay mbooleem seeni aada. Waaye te booba moom Sëñ Omar lim ko fekkoon muy dunde njaambur daf ko fekkoon ci muy jàngale, daa fekkoon mu ndakk jekk muy almujaahid. Sëñ Tuubaa fekk ko muy jàngale alquran di taxaw mag ña ca diine, waaye mu ñëw mu gàddaay loolu lépp ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi yeewiwaat ko ne ko nag ñëwal nga dellu njaambur googu te jàpp fa sa jaambur. Ne ko ñett yi bu ko fa bëgg: dundu gu àndut ak dee, dugg àjjana gu àndut ak jaamu Yàlla, baax te kenn ŋàññi la. Sëñ Omar nekk njaambur di fa dundal loolu ko sëriñ bi dunde bam am yéene yaatal mujaahidam, yaatal mujaahidam, mu daal di jihaare muhaajire njaambur googi dem Mbarse. Waaye booy xool ci dëkk yi nga xam ne moom la Sëriñ Omar def, dëkk boo ci mën a dem ay jeexintal yi nga xam ne moom la la fay tuddal ne moom la fa bàyyi dafay tekkiwaat ñaari baat yooyu. Boo gisee Mbarsek gii ñu weesu, mu gii ñu jóge bu yàggul, boo fa demee boo laajtee géttub Sëñ Omar ba fam fa nekkoon, dan naan la jàkka jii moom la Sëriñ Omar nekkoon, fii la defoon jàkkaam bi. Nga xam ne néewuñu la fii la defoon néegam ba, néewuñu la fii lan lay màndarga yi ci gën a siiw mooy fam defoon barabu jaamukaayu Yàlla. Nga xam ne mag ña nga xam ne daan nañ dund ak moom sax ci foofu daan nañ tegtal seeni njaboot naan leen lu mu yàgg-yàgg salaan yi nga xam ne seen borom daaru nekkoon na fi di fi jaamoo Yàlla, di fi jànge alquran, bu mu yàgg-yàgg ba kenn tóor fi sobe. Kon loolu la muy tegtale mooy kon jaamukatu Yàlla subhanahu wa taala la, waaye ku doon wéttalikoo alquran la. Te sunu Cheikhuna Ahmadou Khadim dafa wax ne man lam yakun yunisuhu alquranu fa innama yunisuhu saytaan. Da ngay wéttalikoo alquran rek wala nga wéttalikoo seytaan. Sëriñ bi ba mu fi jógee foofu it gis nga fam delluwaat muy jékki jékki boo fa demee asaar yi nga xam ne moom lan la fay jox, dan naan la citerne bi mu daan dimbalee nit ñi ci wàllum ndox, citerne baa ngi nii, fii la daan def taalu jàngukaayu alquran. Kon dafay mel ne ndakate moom jaamu Yàlla ak dimbale nit ñi rek ci loolu la doon dund. Kon daal tomb la bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi la ciy sant bu baax a baax. Xam naa dañuy joxaat delluwaat ci Sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo doon waxtaane Sëriñ Omar ak xam-xam, tolloon ci tomb bu am solo nag bàyyee woon ko fa lañ koy joxe mu safawaat ca kàddoom. Sëñ Cheikh Diop, bismillah.
Jërëjëf sëñ Naar, jërëjëf sëñ Maxtaar ci leeral googu di dundu Sëriñ Omar. Kenn mënut a wax sëñ Omar te waxoo al muhaajir al muhaajir, waaye nag lépp di xam-xam bi ko Yàlla joxoon moo waral ci biir ak ay njabootam ak ay sancam ak ay dëkkam yëpp xam-xam a ci jiitu woon. Moo tax mu jëloon sëñ Asan jox ko sëñ Touba. Sëñ Touba daana wax ne sëñ Bamba moo njëkk ci man, mujj ci man. Daana wax lenn ci njaboot gi naan maa leen raw ndax sëñ Bamba ma jàngal. Moo waral ca biir téere ba ba mu koy bind naan ko wa man lam yakun fil kitaabi wa sunna wal ajma fa huwa raddun ay mardud. Lu nekkul ci alxuraan ak sunna bul ko attewoo ak ci borom ngir yi, loolee na nga ko delloo ab delloo. Loolooy sababoon mu yaroon njabootu boppam yi ci xam-xam ba simmeeku ci maam Baraan Farma. Moom la borom xam-xam ba doon wax naan Sëriñ Baraan Farma Kamal xawtu mu raw ci Sénégal, xam-xam bu kenn mun la misaal la def ci moom mu raw ca teel. Mu jëloon nag doomam ju ñuy wax Sëñ Ablaay, jëmbatoon ko gannaaw ba mu ko dalalee sako simmeeku ci moom jox ko sëñ Baraan moom mu def ci moom la mu def ca moom.
Mu def ci moom farlu wuti xam-xam ba yóbbu na ko ba mu egg ci sëñ Abdoulaye Niass ngir gëstu ci xam-xam, rawat na xam-xam bi yonent bi misaaloon ne luy teel a far la ci mujjug jamono, muy xam-xamu miraas. Cheikh Ahmadou Basir noonu la ko jële woon, yóbbu ko mu jàngi ba jàngi na ci muxaddamu Alxaaji Malick Si. Kon sëñ Omar xam-xam rek moo ko ñoroon. Xam-xam dafa bokk ci li tax nit ki am valeur. Walay sa farqu bayna al insaan wal xayawaan doona ma irfan. Nit moom bu ñu demee ba ne digganteem ak bay may xam-xam rek a dox seen diggante, kon xam-xam lu am njariñ. Nit dafa war a am xam-xam ngir mu mën a dund dund gu sell, xam ni muy jaamoo Yàlla. Waaw, faxrifuni xabla an taabuduni fa in lam yaarifuni fa kayfa yaabuduni. Yàlla sax loolu la wax, xam leen ma njëkk, ndax su ngeen ma xamul nu ngeen di taxawee, nan ngeen may jaam. Nit ki war na am xam-xam ndax mu yóbbu ko ci muy jaamu Yàlla ak liggéey, yóbbu ko ci mu am njariñ, dëggal, am kóolite, sàmm, am kersa, di wakkiru ci Yàlla, gëm ko, di nangu dogal, gëm ëllëg, tey jëfe xam-xam ngir jëm Yàlla bi subhaanahu wa taala. Tey setlu ayibi boppam mu doy ko walif ayibi moroomam, te moytu am xam-xamu tubaab bi. Ndax Cheikh Mbacké Fatma biñ koy wax ci mbiri xeeti xam-xam boobee daf ne jukko jaa bon, waaye xam-xamam mënees na ko xam ngir mën a modérante ak ñoom, ndax jamono fi mu toll moo tax waxuñu ne xam-xamu tubaab bi dafa bon, waaye xam ko ngir ñiit lu ci am na njariñ, waaye moytu jukko ja nag, ndax dalay moom xam-xamu tubaab bi daf boo boolee jukko ja daf la yóbbu ci fàtte loola sa boroom ci li ëpp, joxoñ loola sa bopp, nga dëkkee wax lu dul dëgg ak wor ak xëccu alal ak daraja ak nax nit ñi, ba nit koo xam ne da ngaa jàng seen xam-xam da ngay am kersay jëfandikoo sa cosaan, da ngay gàddaay sa barabu cosaan ci comportement ak solin ak barab. Mbokk yi, xam-xam yépp a yam, waaye dañoo nax ci wàllu langage ba mu mel ne xam-xamu tubaab bi moo ëpp njariñ yeneen xam-xam ci wàllu tur. Moo waraloon ñi fi nekkoon te yoroon réewum Sénégal mi doon wax naan xam-xamu daara amul njariñ ci réew mi, te xam-xamu daara moo gën ci xam-xam yi, ndax dalay xamal Yàlla, yóbbu la ci lépp loo ñàkk nga muñ loo ko Yàlla, loo am sante ko Yàlla, sa yëpp doy la wala sa ayibu moroom. Loolu la Cheikhuna Omar Diop doon wax naan wa min alaamatil muridi an yakuna shaaxitan ala nafsihi fa in zaba fala yuzabu ila alayha wa man taalama fala yatalam ila iyaha wa man gariba fala yaqdar ila iyaha. Loolee xam-xam mooy tax nit ki man koo jëfandikoo, dem ba sa bopp doy la walif sa morom. Soo demee ba nar a mer nga consulter sa bopp ca la lay jëmee ci mer mu doy la nga mere sa bopp. Soo demee ba nar a yedd kenn nga consulter sa bopp yedd sa bopp. Kon xam-xam lu am njariñ la. Sëñ Omar tekki ne wa man lam yakun bi zalika fa laysa bi zalika, képp koo xam ne melul comme nii doonagul koo xam ne ku sóobu. Te xam-xamu daara moo lay mbooleem lu ñuy xam ci mbooleem yi ñuy xam ci lépp lu mën a doon, ci lu ñuy yéem ci xam-xam rek ci daara la bawoo. Waaye xam-xam yi ay lang moo leen wutale, ñii di wax intellectuel, mu mel ne day baat bu fees jamono boo xam ne buñ la ko waxee rek nit ñi buñ la gisee dañ lay seetaan. Da ngay gis nit day jàng ba toll foofu ci wàllu solin ak ci wàllu melokaan, da nga naan doomi jiw de intellectuel la, doomi diw jëlee nangam, nga xam ne dañ koy jommale lu bari ci wàllu lekk, ci wàllu toogin, ci wàllu solin, ci yu nu mel lu bari bari dañ ko koy jommale, ndax baat boobu ñu jëfandikoo rek intellectuel gi ngay wax ci moom. Bu dee xam-xamu daara bi moom dañ koy lëkkaleeg langue bi, amaana ñu ne diw ku yeewu la, diw moom daa yeewu. Waaye bu fekkente ne arab bi la it am nay baat yu ñuy jëfandikoo, anabil wala yo xeet yooyu, ñoom yooyu la ñuy wax. Te xam-xam yépp yam. Te mboolem lu ñuy yéeme nit ci xam-xam ci wàllu àdduna, ci mbooleem jumtukaay yi ak mbooleem xarale yi, bu dee technologie bi ñuy nawe tubaab bi, alxuraan moo ko gën a kawe, moo ko gën a mat, ndax technologie jamono da koy dépassé, te alxuraan moo gën a kawe jamono. Te xam-xam daara mi ngi bawoo ci yonent yi. Maam Aadama la Yàlla xamaloon mbooleem xam-xam yépp yi ci kaw ak yi ci suuf. Yonent yi Yàlla seex sa dond ko ci moom loolu ba ni mu agsee ci yonent Yàlla Nuux, muy xam-xam yoo xam ne Yàlla moo koy wërsëgalee ay jaamam. Xam ngeen ne yonent Yàlla Nuux moom moo njëkk a liggéey gaal ci dénk, jël ay garab dajale ko ba mu mën a daw ci kaw ndox, ci moom lañ ko xamee.
Te loolee xam-xam la. Xam-xam bi nga xam ne moom la Idrissa yoroon it ci dajale, moo xam vëttéen la wala wëñ, fexe ba ñaw ko ba nit mën ko sol, loolee it xam-xam la. Waaye it ni nu mën a yare ak jur, sàmm leen ba mën di dund dund gu naat, loolee Ibrahima moom la daan def, Moussa it noonu la daan def, waaye Muhammad alayhi salaatu salaam daana ko def. Te loolee xam-xam la, boole kook di commerce, boole kook yor mbooleem jumtukaay yi nga xam ne moom la lislaam soxla ci atte ak di waare ak di woote ci jamono ji nga xam ne Yàlla jox na ko ndigal la. Ba noppi nit ñi Yàlla xam-xamu ni muy xamele nit ki xam-xamu daara, wa jarxu li sabri wa shaqaai wal ilmi wal ixlaasi wal xayaay. Xam-xam boo xam daf lay jëme ci ngay muñ ak tab ak lewet ak sell ak am kersa, wa sidqi wal xalwati wa tafakkuri fal qalbi wa nasri wa tadabburi. Xam-xam boo xam ne daf lay jëme ci dëggal ak wéet ak di xalaat ci sa xol ak di xool di settantal àdduna ak njariñ yi nga xam ne moo ci nekk ak nit ki melokaan mi mu war a mel, wala taqalluqin bi xuluqin asani fi sirri wal jahri bi xayril aani. Xam-xam boo xam ne daf lay jëmee ci jukkowoo jukko ji gën a rafet ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci lu dul dara yàq. Wa jaraxoo li xawfin wa tawakkulin wa suxdi wa rijaa wa tabattuli. Xam-xam boo xam ne daf lay jëmee ci génne la nga jëm ci wakkiirlu ak dëddu ak yaakaar, génne la ci xir ba doo gestu jëm ci mbindeef yi ci benn waxtu, génn la ci iñaan, génn la ci rëy, génn la ci mbew, génn la ci soxor, génn la ci aaw. Xat jara boo xam ne daw na. Lii la gën a mbooleem xam-xam. Kon intellectuel dëgg-dëgg mooy ki amee xam-xamu daara bu ànd ak yar ak teggin, ndax teggin bu àndut ak xam-xam ak ndof lay jur, xam-xam bu àndut ak yar mbewte lay jur. Kon xam-xamu daara loolu la gënee yeneen xam-xam yi. Safaanu lii ñu doon wax mooy beneen xam-xam bi, wala yasubilaay, Yàlla ci Yàlla musal. Kon xam naa dañuy taxawluwaat foofu, joxaat sëñ naar kàddu gi incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar ci kàddu gu am solo googi muy doon xamlewaat xam-xam, tolluwaay bi nga xam ne moom la am ak wuute yi nga xam ne xam-xam wuute na ko ak niti xam-xam yi. Te loolu jàpp naa bu dee woon ñoom Oustaz Ablaye Thiam ñi nga xam ne kii mën naa am saxaafa lañ koy gën a waxe, muy culture. Nga xam ne nit ñi nga xam ne dañuy jàng arab dañuy jàpp ne ñoom nii lañ war di soloo, nii lañ war di doxee, nii lañ di war di waxee. Ñi nga xam ne dañuy jàng français it jàpp na ñoom nii lañuy soloo nii. Lenn ni sax mën naa doon xadaara, muy civilisation. Nga xam ne daanaka yooyu yëpp benn la, te loolu lenn rek moo ñu ko yóbbee, muy awlama, muy mondialisation bi. Moo dem bay yóbbu nit ñi nga xam ne dafay mel ne bu fekkee ñu jàng arab jàpp nañ ne mënuñoo wax ci diine ba bàyyi te baatu arab dugg ca. Bu dee ñu jàng français jàpp na ne mënuñoo wax ba jeexal te baatu français dugg ca. Nga xam ne sax ngir nga xam ne yow mii kat boroom xam-xam nga dëgg-dëgg, faaw nga ci répété ay baati français yu bari wala baati arabe yu bari. Te loolu mën ngaa wax wax ju gàtt, ju leer ci ay wolof yii ñu nàmp te du àgg ci loolu. Te loolu lépp nag lii mën a tënk rek moo ko jur. Kon daal ñu ngi ciy sant bu baax. Li ma ci gën a yitteel mooy li feeñ ci waxtaan wi, muy njariñ li nga xam ne Sëñ Omar teeloon na koo xam ci ne mooy jariñ xam-xam akub jaamu Yàlla, muy lëggéey. Ndax laa yanfaul ilma wala ibada bi aklil xaraami inda saada. Xam-xam ak jaamu Yàlla munta jariñ doomu aadama te jaarewu ko ci lekk lu lew. Loolu moo taxoon fu mas a dëkk it mu doon gàtt njaboot gi ci ñuy bay di dunde di jaamu Yàlla. Loolu daal xam naa ne dëgg-dëgg moom tomb la bu am solo boo xam ne dees na ci ñëwaat ci yeneen yi gën a yeneen i waxtaan ngir nga continuer ko. Xam naa waxtu yi moo ñu jot, ndax dafa mel ne ñu ngi ñu koy signaler lu bari noonu. Xam naa damay jox sëñ Maxtaar moom it mu joxe kàddu yi tàggatoom, boole ko kàddoom yu mujj. Su ko defee sëñ Cheikh yow it nga tàggatuwaale mboolem ñu yëkkati jataay bi ba yeneen jëmmi jamono. Kon sëñ Maxtaar, bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Serif Baye Naar, ñu ngi siyaare baax sëñ Cheikh ci kàddu xam-xam yu am njëriñ yooyu. Xam naa mu mel ne li ñuy am tomb bi ñuy mujjee war rek mooy jàngat bi ñu amaatoon rek ci Serigne Omar al muhajir wal mujahid.
Muy Sëñ Omar ni mu gàddaaye woon, maanaam jëm ci lu dul boroomam, waaye ni mu ji xeexoon ak bakkanam ba mbooleem lu suñu borom mas a joxoñ, nga xam ne dañ ko royee seen sang bu tedd ba Cheikhul Khadim, li mu waxoon ci xasidaam googee wax ne lam yan xu ni zajrun wala waidu, suñu borom musuma wax ne bu mu amati. Moom fu mu mas a teg tànkam rek fu suñu borom gërëm la. Waaye daf ci feeñ ba ci dénkaane yi nga xam ne daana ko dénk njaboot gi, waaye sax dénkaane bu siiw boo xam ne njaboot gépp dañ koy faral di jàng ak di ko wax lu bari, waaye muy dénkaane bu riis boo xam ne Sëñ Omar mi ko Sëriñ Tuubaa doon dénk, muy yoxaati bu baax da asxaabi Omar Diop googu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko dénkoon. Waaye nañ xam ne Sëñ Tuubaa maanaam day ci xaal lay waxee ak mag ñi, nga xam ne day fekk ñoo xam ne maanaam ay murabbiyun lañ, di ay borom yitte yu kawe, waxtu wu ne rek muy am ak ñoom haatif di wax ak ñoom, nga di leen gën a marale rek seen borom. Ndax sababu xasida gi wala munaasab bi nga xam ne moo dëppoo ak moom, wax nañ ne yow mu Asura dafa jub si muy muharram, Sëñ Tuubaa nekk njaareem, Sëñ Omar waaji fii dem di ko siyaare ji. Wax nañ ne ci ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi ahlu tasawuf ni ñu waxee ne bokk na ci jagleel yow mu Asura ak yow mu Taasuwa, bis bi ba ko jiitu ak bis ba ca tege, muy yaatal sa njaboot ak yu ni mel. Sëñ Omar nag Yàlla def mu dem fa siyaare ji Seexul Xadim ba Sëñ Tuubaa téye ko fa, ba nga xamee ne maanaam yow mu Asura daanaka war naa mën a war naa jot. Wax nañ ne ci ay xalaatam maanaam masuuliya bu mu yëgoon digganteem ak boromam ak njaboot bi, muy xalaat ne moom day yow ma Asura bu ko fekkee fii te batalewul njaboot ga ak dénkaan yam war a dénk njaboot ga, muy xeeti yaatal seeni wërsëg ci bis boobee ak yaatal seeni ñam, te batalewu ko fi, day xelam di dem ca yooya. Ni nga xam ne noonu la borom doomu aadama di baaxoo di xalaat rek ak njabootam. Wax nañ ne ca xaal booba rek la sëriñ bi bind xasida googu yónnee ko. Wax nañ sax am na meneen mag moom fa nekkaloon, kenn ku ne sëriñ bi dénk la ay abyaat fañ ko dalaloon sax. Wax nañ ne guddi googu dafa fanaanee jaam Yàlla moom Sëriñ Omar. Waaye gis nga ko Sëriñ Tuubaa wax ko yoxaati bu baax da asxaabi Omar Diop maallahu anhu wa anhu kullahu, nga xam ne moom diggante mi Sëriñ Tuubaa dafa amoon connexion. Sëriñ bi maanaam li am solo ci xasida gi rek mooy lim ko ne ko laa tusiran yaa saahibi xawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka. Te loolu Sëriñ Omar daf ko bàyyi woon xel, moom musta jiital mbirum àddunaam ci mbirum boromam. Moom waxtu wu ne Yàlla daf koo jaraloon. Loolu nag day feeñ ci maanaam sancam yi nga xam ne liñ li noonu ñu wax tam bi ñu bëgg a jàngatoon, nga xam ne moom la doon jàngat muy Sëriñ Omar al muhajir wal mujahid. Moom loolu feeñ na ci maanaam mbooleem gàddaay yi mu daan def, nga xam ne fu mu mës a dëkk musta bëgg maanaam njaboot gi ñorax leen, daf daan sori dëkk ba bàyyi ma jëm bàyyi Mourou Mbafay nettali na ma ne bi muy nekk ci àllu Bawol bii ak Njàmbur, dem na ba Bawol naqaree bay. Keroog ba muy yebal bàyyi mu jóob Mbafay Kawlax Saalum, def na ko dégg naa ñu ne Saalum àll bu neex a bàyyi la, waaye maa ngi lay digal soo demee bul dëkk te dëkk ba, ndax dëkkub teeru day yàq jigéen ak i gone, na nga sori dëkk ba lu sori door a dëkk. Loolu ko yóbboon Mbafay, nga xam ne ba mu demee ci ndigal Sëriñ Omar mu nekk Mbafay di bay. Waaye moom bokk na ci yitte yi nga xam ne maanaam gàddaay bakkanam ak jaayanteeg bakkanam, Sëriñ Omar musta nangu maanaam di maslaa dara ci loo xam ne sharia daf caa am fu mu ca teg. Gis nga ba muy dénk ci dénkaane boobu kon na saatul kaate wa man yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu, nga xam ne bokk na ca yem doon wax ci biir ne nit ki na fexe ba fi Yàlla ne nañ fa yem rek bu ko kenn jéggi. Musta nangu ci ak dundam maanaam ku xotti jenni war may lislaam tam fekke ko. Wax nañ ne ci xese bi may mujjee rek mooy wax nañ ne taalal nañ ko maanaam ab taal nañ ab reer fii ci këram, lenn ci ak njabootam waxtu julli jot, mu mel ne xëy na dañoo yeex a julli sax, ndax duñ ko tuddee sax bàyyi julli waaye wala dañoo julli waaye dañoo yeexal julli rek. Ba Sëriñ Omar delsee fekk leen ñu def lañ doon def, daf ne ñam woowu nañ ko génne kër gi.
Nga xam ne loolu mujaahid dëgg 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 mooy man jaahada nafsahu. Kon dafa xeex ak bakkanam ci mbooleem lu suñ borom mas a digle, mu defe ko na ko suñ borom diglee. Waaye kon loolu lañuy xam ne kon tal Sëñ Omar képp bokk na ci yin mën a jàngate ci moom, muy képp koo xam ne yaa ngi koy ñu ngi lay tudd Sëñ Omar, nga góorgóorlu fexe lin naan jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu moom Sëñ Omar daf ko santaane woon, waaye daf caa nekkoon. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Makhtar, jërëjëf sëñ Cheikh Omar. Xam naa ne kon sëñ Cheikh Omar sax laay jox, moom daf mel ne yëkkateegul kàddoom gu mujj, su ko defee ñu door a yëkkatee jotaay bi. Ginnaaw jotaay bi xaw naa xat te waxtu wi ñu koy yëkkatee jot na bu yàgg. Xam naa sëñ Mbay mi ci technicien bi soññ nañu ko ay yoon. Sëñ Cheikh, lan ngay tàggatoo bokk yi?
Jërëjëf, gannaaw ba ma leen siyaare, baalu leen ak siyaare Cheikh Abdoulaye Thiam mi bokk ci borom xam-xam yi dëkk bi, siyaare sëñ Mbaye mi nga xam ne moo yor Ndiobène TV, di fàttali sama bopp, di fàttali ñëpp jataay bi li ko waral muy màggalu Sëriñ Omar gi di tabaski ba mu am 4 fan. Ñu ngi ci woo bokki dëkk bépp ak bokki dëkkandoo yi, di ci soññ alañatu saqaafiya bi ci pas-pas yi ak liggéey yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal. Di ci fàttali ñëpp bis yi nga xam ne nag daan ko gàttandoo màggal gi, rawatina bisu sët yi nga xam ne laaj na bi daan ko taxawal, waaye nag caravane bi nga xam ne amaloon nañ ko daaw te fas nañ ko yéene amalaat ren incha allah. Ñu ngi ciy woo mbooleem dëkk bi yëpp ak dëkkandoo yi ak mbokk yi. Ñu ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp tey ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ndimbal lu dolliku, di ñaanal sëñ Malick suñu borom yàggal ko fi lool, ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal Serigne Omar yi te Yàlla gërëm lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Omar. Kon de xanaa ñu ngi nuyu mbokk yëpp te di leen ziyaara baax a baax, di leen delloo baalu xàq te di leen baal, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo ñu féetale woon ci wàllu xarala gi, muy sëñ Naar ak sëñ Mbay mi nga xam ne moo yoroon wàllu caméra yi. Di wax ne ñi ngi joxaat tàllal loxo mboolem njaboot sëñ Omar Diop gépp ñu abonné ci seen site bi tudd Ndiobène TV, ndax gën ñoo mën a topp ci émission yi nga xam ne ñu ngi koy baaxoo di amal saa su ne ci wàccaayu màggal gi ak yeneen événement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir kër gi. Di ziar waat ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.